Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi almannaan allazi aslakana masalikal jinaan wa axrajana min masaliki niiraan bi jaahi xawsi zamaan Cheikh Ahmadou Bamba nafaana allahu bi barakaatihi amin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi teew ci jataay bi yépp, noo ngi leen di nuyu te leen di ziyaara, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muhammadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem jawriñi bunti kër yi Sëriñ Tuubaa yépp. Noonu la ñuy ziyaare itam Sëriñ Amdi Moodu Mbenda, di ko ñaanal Yàlla suñu boroom dolli ko ay leer ak yërmande fa mu tëdd. Di ñaanal Sëriñ Amdi Xadi mi toog jotaay bi Maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu boroom yàggal ko te wéral ko. Di ñaanal nag Sëriñ Cheikh Diaw Mansour mi toog jotaay bi Baay Sëriñ Diaw ak njabootu Baay Sëriñ gi yépp, sunu boroom gën koo dëgëral, gën koo wéral. Di ziyaare mboolem dawaa'iru tasawudu sixaar yi ne ci biir Sénégal yépp ak yi ne ci bitim réew. Di ñaan suñu boroom kàttanal leen, wéral leen ba li ngeen yéenee liggéey ci ëttub Sëriñ Mansour Diaw, ci ëttub Baay Sëriñ Diaw, ngeen def ci lu ko njort te ànd ko ak mbooloo mi yépp. Di ziyaare daayira tasawudu sixaar bu Dar Rahman Diaw, du nuyoo bépp te loxo Sëriñ Maam Góor Jóob. Waaye di siyaare Sëriñ Daam Sëy mi nga xam ne moo jiite commission culturelle bi. Ñu bëggoon nag ñu waxtaan rek ci ak bokk, ñu tënk ci rek ay quelques minutes, defar ak mbokk ak dundal ak mbokk. Ci loolu lañ sàkk woon ñu waxtaan ci ñoom commission bi. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax, di leen ndokkeel bu baax itam ci bis bii ngeen di taxawal at mu ne, di ci fàttaliku Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi fi gane si woon taalibeem ba di bàyyi Serigne Diaw. Ñu leen ciy ñaanal itam. Jataay yu mel nii nag dana tax mbokk yi di ci daje, di ci fàttaliku li ñu bokk, ndax ak mbokk lu am solo la ci fi àdduna tollu tey, ci itte yu bari yi ñu waroon di daje, jaxasewaan mbokk ga, jaxasoo di waxtaane lañu séq. Jamono jàpp nañu bari ba mënatut a nekk. Waaye nag alhamdulillahi, tuuri famille yu bari ak bis yu mel nii màggal yi dina tax bokk yi di ci dajewaat ba mën a jaxasoowaat. Ak mbokk nag lu am solo la, lu mat a fonk la. Solo si mooy jëfi sunu boroom la. Yàlla sunu boroom la soob mu tànn nit ki, seet fa mu koy boole ñuy doon ay mbokkam. Kon kenn tànnalut boppam fa mu bokk. Kon al imaanu bil xadar, gëm Yàlla balaa mat nga gëm ab dogal. Gëm ab dogal nag bokk na ci nga nangu fa la Yàlla boole. Mbokk gi la Yàlla boole muy fa nga bokk, ñaar rekk a ci mën a am mbaa ñett. Benn, nga tiim leen, mbaa ñu tiim la, mbaa ngeen tolloo. Lu ci nekk lu nekk nag xéewal la. Boo leen tiimee ëpple leen, santal Yàlla, fàttaliku leen, jaamu Yàlla ci ñoom ca la nga leen ëppalee. Bu ñu la tiimee, santal Yàlla te xam ne Yàlla jox na la mbokk yoo nga xam ne saa yoo jaaxlee dem ci ñoom ñu dimbali la. Kon loolu ab introduction rekk la. Waaye ñu bëgg a waxtaane lan mooy jokk ak mbokk. Jokk ak mbokk ci boppam mooy lan? Ñaareel bi, ngëneel yi jokk ak bokk am. Sa bokk boo ko dundalee daa may ngëneel yu ci Yàlla sunu boroom di fay. Waaye ñetteel ba nag, ñàkk a jokk ak mbokk, muy dagg sa mbokk, musiba mu mag da caa am. Kon loolu itam Mat naa bàyyi xel ni mu amee ay ngëneel, noonu la amee itam ay musiba ci bañ a dundal sax mbokk. Lan mooy jokk ak mbokk? Cheikhul Xadim moom daf koo gàttal te am njàngam lu mu gàtt gàtt saahir fees na dell, te moo dàq jàngale ku mu mën a doon ku dul moom. Moom daa wax ne jokk ak mbokk mooy ngay rafetal jëme ci ñoom loo man ci aw yiw. Sëñ bi nee na jokk ak mbokk mooy ngay rafetal jëme ci say mbokk loo man rek ci lu baax nga di leen ko defal. Ak lan? Nee na fegal leen itam loo man ci aw ay. Kon jokk ak mbokk mooy fàggul leen wépp yiw nga di leen ko defal, waaye lépp loo nga xam ne boo ko defee mbaa nga wax ca muy musiba mu jëm ci ñoom, sëñ Tuubaa nee na bu ko def te na nga ko kar bu mu agsi ci ñoom, te bul bokk ci ña koy def it mu jëm ci ñoom. Kon jokk ak mbokk mooy ngay rafetal jëme ci ñoom loo man ci aw yiw, fegal leen loo man ci aw ay. Jokk ak bokk itam sunu boroom da koo digle. Moo tax sunu boroom wax ñu ne wallazina yasiluuna maa amara allahu bihi an yuusala wa yaxshawna rabbahum wa yaxaafuuna zu al xisaab. Daa wax ne ñi nga xam ne jokk nañ lañu war a jokk muy seenu mbokk di ko defee na mu ware, suñ boroom de nee na ñooñee ragal nañ ma man Yàlla, te ragal nañ ëllëg bu ñu faatoo ba ñëw ci man it ma leen di régler bu ñaaw, isaab bu ñaaw. Kon képp ku jokk sa bokk yow ragal nga Yàlla ëllëg, maanaa mu lay mbugal, tey tamit matale nga li la sa boroom digal. Waaye képp ku jokkut sa bokk na nga xam ne yow defoo la la Yàlla sant, tey it fegaloo sa bopp am mbugal mu ñaaw ëllëg, te boo demee suñ boroom dana la ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne ku ñu bind moo tax sunu boroom bind la, moo ñu wax moom it ci mbokk ne ñu ar-ruhmu mu'allaqatun bil arshi taqulu man wasalani wasalahu llah wa man xataani xataahu llah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ak mbokk ba ko suñ boroom bindee da koo wékk ci aras fa mu toog. Ak mbokk nag wax na foofii ñu ko wékk jëpptu làmmiñam am na lu mu fa wax. Lu mu wax daa wax ne ku ma jokk Yàlla jokk la, ku ma dagg Yàlla dagg la. Kon ku jokk sa mbokk ku mu mën a doon suñ boroom dana la jokk, waaye ku ko dagg bañ koo dundalit Yàlla dana la dagg. Mu tegaat ca moom sallallahu alayhi wasallam ne ñu ar-ruhma tashhadul waasila yawmal xiyaamati. Nee na ak mbokk ëllëg yawmal xiyaam day seede ñeel ki ko jokk, ki ko doon jokk doon def ci mbokkam li war. Ak mbokkam ëllëg bu ñëpp dekkee day wax suñ boroom ñëpp teew muy nettali koo kii ni mu daan jokkee mbokk gi, mbokk gi ci boppam moo koy waxal boppam. Nan lay seedee ëllëg nag am mbokk ci ki ko doon jokk? Ñu jëlee ci saxaaba ñu an ibni Abbas radiyallahu anhuma qaala wa kullu ibni aadama aati yawmal xiyaamati amma sillatihi tashhadu lahu bi sillatin in kaana wasalaha wa alayhi bi xatiatin in kaana xataaha. Jële nañ ci doomi Abbas mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg yawmal xiyaam ak mbokk dana teew di seede ci kanamu boroomam mu Yàlla, ki ko daan jokk ak ni mu ko daan jokke, waaye dana seede itam ki ko daggoon ak ni mu ko dagge woon ci kanamu Yàlla. Ñu jële ci beneen saxaaba ñu Abi Ayub al Ansar radiyallahu anhu anna rajulan xaala linnabii axbirni bi amalin yudxiluni al janna, fa xaala annabi sallallahu alayhi wa sallam taabudallah wala tushrik bihi shay'an wa tuqima alsalaat wa tu'ti zakat wa tasilu ruhma. Jël nañ ci Abi Ayub al Ansar mu wax ne am na benn waay wala benn saxaaba bu laajoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko tegtal ma jëf joo nga xam ne su ma ko defee dugg àjjana. Su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko na nga jaamu Yàlla te bu ko bokkaaleeg dara, di julli julli juróom, di natt asaka, tey jokk say mbokk. Kon daa mel kon jokk say mbokk ji la ci dool ne lii Yàlla digaloon nañu ko. Kon jëf yu baax yi nga xam ne ku koy def suñ borom di la fay, jokk sa mbokk da cee bokk.
Mu tegaat ca ne ko ku ñuy wax Uqbatu bnu Aamir Jahsi radiyallaahu anhu mu wax ne laqiitu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fa axastu bi yadihi fa qultu ya rasulallah axbirni adalla al amal, fa qaala yaa Uqba sil man xataaka wa aati man xaramaka wa arid aman zalamaka. Jël na ci Uqba doomi Jahs mu wax ne daje na ma ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma jàpp ci loxoom laaj ko ne ko wax ma li gën ci jëf yi. Mu ne ma jokkal ku la dagg, ku la bàyyi maanaam fexe koo jokk, kon jëli ko la ko wax, joxalit ku la xañ, koo xam ne bu doon joxe xañ la, mu ne ko jox ko, mu ne ko jëlilit ku la foñ, ku la bañ jëli ko. Ñett yi nag jikkoy sang dëgg moo koy man, jox ki la dul jox ak jox ki lay xañ ak jëli ku la ba, ku defaru dëgg moo koy def. Waaye nag moo tax ñu sant ñu ko ndax bëgg ñu defaru. Sunu boroom itam wax ci xadiisul xudsi yi ne sama tur wi ñuy wax arrahman nee na maa ngi ci yërëm mbooleem ñi nekk ci àddina yépp laa ci yërëm. Arrahim nag nee na ci laa xar ak mbokk. Arrahim nee na ci laa xar ak mbokk, ku ko jokk ma jokk la ba yemal xiyaam ma tàbbal la àjjana, waaye ku ko ñaawal dog ko ma dagg la ba yemal xiyaam ma tàbbal la sawara. Yonent bi sallam dafa wax ni Yàlla nee na ba ma bindee ak mbokk, ak mbokk dafa jooy. Sun boroom laaj ko ne ko mbokk lan ngay jooy? Mu ne ko damaa xam ne ña nga ma nar a cëppeel ca seen biir dañ maa nar a ñaawal, dañ maa bëgg a dog ba duñ ma jox sama àq, loolu laay jooy. Sunu boroom ne ko dalalal sam xel ci ne day bu ma la wàccee ci àddina ku la jokk ma jokk ko man Yàlla ba yomal xiyaam ma tàbbal ko àjjana, ku la dog bañ laa jokk ma dagg ko, ma dog ko ba yomal xiyaam ma tàbbal ko sawara. Kon sunu boroom moo wax loolu, kon Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon lu rëy rëy ngi noonu ci képp koo nga xam ne yaa ngi dagg sa mbokk. Yonent bi sallam wax na itam ne ku ci bëgg wërsëg wala nga bëgg a gudd fan, nee na na nga fexe bay jokk say mbokk. Saa boo bëggee gudd fan wala nga bëgg a bari wërsëg, del jokk say mbokk. Kon ak mbokk lu am solo la loo nga xam ne doomu aadama yépp war nañ koy bàyyi xel. Mbokk itam ak mbokk kenn du tànnal sa bopp fa ngay bokk. Wax naa ko léegi ci tàmbali bi, Yàlla moo koy tànnal boppam fa ngay bokk, kan mooy say waajur. Ndax bu fekkoon ne ku nekk mooy tànn ak mbokkam, amaana am na ñooñ du ñu soppi seenu tànniin, waaye am ñoo xam ne mën naa am danañu soppi seenu tànniin ndax amuñu la leen gënal. Waaye ay mbokk kenn du ko tànnal sa bopp, Yàlla moo la koy tànnal. Waaye ba mu la ko tànnalee ba noppi nag, suñ boroom nag dalaa dégg nag lépp lu nekk ci seen biir da nga koo war a supporter. Ndax biir bokk gi ku baax a baax neex a nekkal mi ngi ci biir mbokk goo dem, waaye ku naqari deret, ku naqaree nekkal di teg mbokk ya fu ñu toll aw tiis it ma nga ca biir naqaree nekkal. Koo nga xam ne it njariñal kese la jëme ci ak mbokkam ma nga ca biir, waaye koo xam ne fu mu toll it aw tiis lay teg mbokk ya mën naa nekk ca biir. Waaye ku nekk ca ñoom nag, ci ñoom ñooñu, muy ki neex a nekkal ak ki naqaree nekkal, na ngay jokke sa mbokk ci ñoom, sa digganteeg ñoom, ak na ngay jaamoo Yàlla ci moom, mooy na ko Yàlla binde nga jàppe ko noona, jëflanteeg moom ci noona. Loola mooy dëgg-dëggi jàppi sa mbokk ak jokk sa mbokk. Waaye nag bu baaxee ma téye, bu ma jariñee ma téye, waaye bu ma jëriñut wala baaxut ma wan ko gannaaw, loolu du defar ak mbokk, du dundalil ak mbokk. Am na nag luy dëgëral ak mbokk, muy yoo nga xam ne mooy téye ak mbokk, nga xam ne bu doon baas bii jën yi ko téye ba daanu suñ kaw muy kenu yi, ak mbokkit daa am lu koy téye ba nga xam ne moo koy rafetal, moo koy sàmm, moo koy dëgëral ba ak mbokk du daanu. Ba ca jiitu mooy jokk gi nga xam ne moom la ñu Yàlla digal, sillatu rahim, muy njokk mbokk. Benn la ci xeeti jaamu Yàlla yi gën a rëy. Jokk sa mbokk ci la bokk, maanaam nekkut ay aada rek nañuy dajaloo ci tuuru famille ba rek daal def ay hôtesse dajaloo xéewlu dem ñibbi. Pourtant loolee la nga koy def day keroog def nga jaamu Yàlla gu rëy rëy goo nga xam ne boo xamantu yaay bay ci nekk da ngeen sawar sax weeru nekk tuuru famille yi am. Waaye war nañ ci yéene itam lu rëy rëy bu ñu koy def, ndax ci jaamu Yàlla yi la bokk. Jokk ak mbokk nag dañuy wax ne ñett yi dàq dox ak mbokk, dàq koo sàmm, maanaa gën koo mën a jokk, Benn saxu ci kawar. Ñetti cër yi dàq dox ak mbokk, nee nañ benn saxu ci kawar, muy aw làmmiñ ak tënqal loxo ak ndëggul tànk. Aw làmmiñ nan lañ ci jokkee sak mbokk? Mooy nga rafetal ci sa digganteeg say mbokk ci saw làmmiñ. Fexe ba bu fekkee bokk nga ak nit te xam la ngeen bokk, nga di ko sàmm. War ngaa am fulla ju toll ne wax ci moom lu baax, donte xam nga ci moom sax safaanu baax, waaye yow foo toll rek del wax ci moom lu baax, donte xam nga ci moom yeneen safaanu baax bu dul jeex, waaye doo toog mukk itam ba wax ci moom lu bon. Am fulla ju toll ne it kenn du ñemee toog fi sa wet làmmiñam mu koy yëkkati di wax ci sa mbokk lu baaxut, di yàqub deram. Nga xam ne kenn du ñemee toog fi sa wet di tudd sa mbokk ci lu dul noona. Bu ko ñemee rek ci yow la, yaa ko may bunt. Sa mbokk laa ne saa bu nit ñemee ñëw yëkkati kàddu gu ñaaw jëme ko ci moom, yaa ko ubbil bunt ba. Loolu kenn waru koo may nit. Ak loo xam ci sa mbokk mooma safaan bu dul jeex. Kon sa làmmiñ wi da nga ci war a jokk ak mbokk, di ci rafetal sa mbokk, di ca defar derub sa mbokk. Saa bu ñu waxee ci moom lu ñaaw te nga dégg ko, nga rafetal ko, wax ca moom lu baax la nga xam ci moom. Di lu jafe nag ci doomu aadama yi léegi yi, ndax bu ñu gisoon 100 yu baax lii sëñ Mouhamed a ko waxoon, ne woon na bokki léegi ak niti léegi dañuy gis ci yow 100 yu baax yu ñu xam, nga defal leen ko. Nee na ba benn bis nee na nga juum, mu mel ne dangaa am benn boo juum, nee na benn boobee la ñuy jël suule ko 100 yu baax yooyee. Sëñ Mbàkke nee na ñu xam ci yow, te nee na doonte réeru leen, nee na nit ñi ñi ci ëpp foofu la ñu nekk léegi daal. Waaye nag dañuy xam nit, xam li muy jëf, nee na gis ko muy lu baax, waaye nee na loolu lépp dañ koy bàyyi, jël ay njort mbaa lu ñu dégg muure ko lu baax loolee, daal ne dañuy wax rekk de, waaye moo fi yées. Te bari ci nit ñoo xam ne sëñ Mouhamed nee na seen waaye jombaleetuñ ko kenn. Saa boo waxee ci nit léegi lu baax, saa buñ nee waaye nag, nee na boo dégloo lañ cay teg dootoo am pëstéef ca kooka. Kon mbokk yi, aw làmmiñ nañu ko sàmm bu baax, ndax moo dàq jokk ak mbokk. Waaye ni mu mën a jokke ak mbokk it, ni la mën a yàqe ak mbokk moom aw làmmiñ. Loolu itam moo gën a gaaw tas ak mbokk moom aw làmmiñ. Làmmiñ mbokk yi ëmb na yiwu rëy a rëy, waaye danger bu rëy a rëy da cee nekk. Ndax boo xoolee mboolem cër yi Yàlla bindal doomu aadama bi, làmmiñ li suñ boroom gën a sécuriser, wutal ko 30 bëñ ak ñaari tuñ mu wër ko, mu kepp ko, mu gew ko, mu gaw ko. Sécurité mënut a weesu loolu. Waaye léeg-léeg làmmiñ basa sa si romb bëñ yi, romb tuñ mi, wax lu tax ñu tëj jëmm ja mbaa ñu toroxal jëmm ja. Kon sécurité kon mënut a weesu loolu. Moo tax Seydina Abubakar Siddiq mi xamoon danger bi ci làmmiñ, daf daan jël aw doj sex ko, log ko, buñ ko laajee dara mu war a tontu, mu xalaat ba xam ne lii su ko waxee du ca am lu dul aw yiw, mu yàbbi doj wa wax la muy wax, sexaat ko. Kon nañu moytu yàq der, derub ab jullit, rawatina sa deru mbokk. Ndax sa derub mbokk moom boo ko yàqee ñaari bàkkaar ngay am, mooy yàq nga derub jullit ba noppi yàq nga it derub mbokk ga. Bu dee derub jullit nga yàq nag, benn àq nga am, ndax derub kenn nga yàq, waaye benn ci baaxul. Ndax jëw ab jullit moom mooy rek lakk sa dàgg. Waaye bu dee sa mbokk, boo yàqee ab deram, yàq nga mbokk gi, yàq nga deram. Ñaareel bi ci liy dëgëral ak mbokk ginnaaw ab làmmiñ te saxut kawar di ko defar mooy sa loxo bii. Boo nekk ci sa biiri mbokk te nga tane leen, la nga leen tanee war naa feeñ sa digg ak ñoom, te bu ko damoo néewoo bari nag. Te nee na boo ko defee ba noppi nag, waroo koo tiitaroo, waroo koo puukarewoo, waroo koo jàppe ne yaa leen ko gëne. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ne woon na nit dana ñetti mbokkam waaye du def ñett ay mbokkam. Maanaam nit mën naa def ñett ay mbokkam waaye du def mukk ñett ay mbokkam. Sëriñ Tuubaa nee na nit mën naa ëpple ay mbokkam waaye nee na munta ëppi mbokkam. Sëriñ Tuubaa nee na say mbokk mën nga leen a ëpple lu ne, waaye nee na mënoo leen a ëpp. Saa bu ñu dajaloo rek ñoo la ëpp. Mën nga leen a ëppale xam-xam, mën nga leen a ëppale alal, mën nga leen a ëppale daraja, waaye mënoo leen a ëpp. Loo mën a wax rek bu ñuy wax seenu askan ci ñoom ngay dellu. Sëñ bi nee na mënoo am dara mbaa nga mel nenn wax a wax ba ne damay démissionné ci samay mbokk, kon mbokk yu yees laay amaat. Mën nga am ay xarit yu yees de, mën nga am ay wëllëre yu yees, mën nga am ay àndandoo yu yees, waaye mbokk ya nga amoon ngay am.
Kon mënoo leen a ëpp. Sëñ bi nee na mbokk mën naa gën ay mbokkam, waaye nee na mënoo génn say mbokk. Sëñ Tuubaa nee na mën ngaa gën say mbokk, waaye mënoo génn say mbokk. Nee na say mbokk bu ñu nekkoon ci safaanu njub, nekk ci ay ndëngate, nee na nga ne sefeet ba ca àll ba beru fa sa kër di jaamu Yàlla guddeeg bëccëg. Sëñ Tuubaa nee na loo baax baax, loo leen gën gën, du tee ñooñee ñooy say mbokk. Nee na mbokk itam mën naa raw ay mbokkam, waaye bu andut ak i mbokkam aw doxinam du rafet. Gis nga bala ñu laa mën a weg dëgg-dëgg, ak lu xam-xam bari bari, ak lu alal bari bari, ak lu daraja bari bari, ak loo mën a jiite ci àdduna, ko xam ni dëgg saa bu ñëwee ci saw xew fekk say mbokk ëpp fa, dalay wekk, dalay téye, dalay respecté, xam ne nit a ngi nii. Waaye nag bu say mbokk ñëwee ci saw xew, waaye ba nu ñëwee kat gis nañ ne ay jàmbur ñoo ca ëpp, ña gën a jege ñëpp bu xoolee sa menn mbokk daal ki nekku ci, nee na na nga xam ne kat dana xam ne kii kat daa wëcc ay mbokkam dem jëli bokki jàmbur. Waaye nee na loo wut wut ay bokk yu du say mbokk, bis dana ñëw da nga xam ne bokkoo ak ñoom dara, ndax daa ñu war a gise soxla ne la may ñu ñu gise. Te na nga def ba ànd ak bokki jàmbur nag, soo ko defoon ànd ak say bokk. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax. Beneen bi ci des, jokk ak bokk, njariñ yi ci nekk yu baree bare, waaye des na ci tudd rek tuuti. Bokk na ci njariñal jokk ak bokk, day gaawal tuyaaba, day tax suñ boroom gaaw di la jox tuyaaba. Bokk na itam ci njariñal bokk jokk ak bokk, alxames ju ne ci guddi sunu boroom dañ koy wan jëfi jaam ñépp. Waaye képp koo nga xam ne doo jokk sa mbokk, lu jëf ja rafet rafet, suñ boroom du nangu yow sa jëf, daf koy rejeté, daf koy sànniwaat mu dellusiwaat ci yow. Bokk na itam ci musibam ñàkk a jokk ak bokk. Kon lee ci njariñ Yàlla dañoo wax ne laa yadxulul jannatu xaatixu ruxmi, kuy dagg ak mbokk du dugg àjjana. Waaye kuy dagg ak mbokk itam Yàlla du nangu ay jëfam. Kon loolu itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Maanaam dagg ak bokk ba tey itam dana waral sunu boroom gaawal ak mbugal jëme ko ci yow. Kon ak mbokk ni ko mag ñi di waxtaane rek ci ka nga xam ne ab xale la àndoon ak maam ja dem ba gis guy, guy gi rëy ci moom lool. Mu ne ko maam, xanaa àdduna guyee ci ëpp? Mu ne ko déedéet, am na lu ko man, lu ko ëpp doole. Mu ne ko lu ko ëpp doole? Mu ne ko ngelaw mi ko mën a yëngal ba daayal ko, naayal ko. Mu ne ko waa xanaa kon maam ngelaw moom moo ëpp doole ci àddina? Mu ne ko ngelaw am na lu ko ëpp doole. Mu ne ko lu ko ëpp doole? Mu ne ko waxambaane. Fu mu fekk waxambaane ngelaw mënu koo daane, mënu koo yóbbu. Mu ne ko kon de xanaa kon moom waxambaane ëpp doole ci àddina? Mu ne ko déedéet, am na lu ko ëpp doole de. Mu ne ko lu ko ëpp doole? Mu ne ko ay soxla yoo xamul foo koy faje. Mu ne kon nag maam ñaanal ma ma dem nga dem, ay soxla moo ëpp doole ci àddina. Mu ne ko am na lu ko ëpp doole. Mu ne ko lu ko ëpp doole? Mu ne ko ay bokk yu àndandoo te Yàlla tox dox jëm ca soxla sa. Loolee kon dana ko waral. Beneen bi ci des, ndax waxtu wee xocc, Serigne Cheikh Amadou Mbacké mi fi ñëwoon, ngeen nekk fédération ci daayira laay wax rek tuuti, ngeen nekk fédération. Serigne Cheikh la kenn xamut lu ma doon kulut boroomam mi ko bind. Ndax tey daayira mii ba mu ko sosee daa wax ne jëmmi sëñ Touba la, waaye man Cheikh Mbacké moom ma ko. Te sëñ Touba it ba sëñ Cheikh feeñee waxoon na ne sama liggéey moo ma koy eggaleel. Te yoon wi moom ñépp a nangu ne daayira su amul woon ci yoon wi dañ koo war a keree ji. Sëñ Saliou ziar nañ ko fii, sëñ Xaadim ngay di jàng, nu dem ba àgg ca moom. Boobu sëñ Mamet a ngi fi. Keroog sëñ Saliou daa wax ne kuñ fi siyaare sëñ Saliou sëñ Touba jox la addiyee daayira, bu ñu la wane gannaaw neel jërëjëf sëñ Cheikh. Sëñ Abdou Aziz Dabakh it waxoon na ko. Waaye fédération ay daayira ngay am. Sëñ Cheikh mi ko indi nag dane ñetti xeeti daayira ñoo am. Daayira homogène la waxoon, ak daayira socio professionnel, ak daayira associé. Maanaam yooyu lu mat a bàyyi xel la. Sëñ Cheikh nee na astaghfirullah, daayira mixte moo am, ak daayira homogène, ak daayira socio professionnel. Daayira mixte mooy daayira boo xam ne mën naa doon ay xale yu góor kese, wala mu doon ay xale yu jigéen kese, wala ay mag ñu góor kese, wala ay mag ñu jigéen kese. Ñooñu la ñuy wax daayira mixte. Daayira socio professionnel mooy ñu bokk am métier, daayira tailleur ya kese, wala menuisier ya kese, wala ustaas ya kese, wala nangam nangam ya kese. Daayira associé nag, sëñ Cheikh nee na da ngay ñëw gis.
Gis mbooloo mi mu neex la, nga gis ne mbooloo mi bu ma ci duggee sama liggéey bi may liggéey danañ ma mën a jàppale ma am matériel sàngam wala dana avancer sama liggéey, nga dem bokk ca jëndu carte. Waaye nag yow bu ñu doon fal bureau ba, sëñ Cheikh nee na mënoo fal mënoo folli. Yow bu ñu doon yëkkati loxo di watee ka fal ak a folli, yow membre associé ba, yow mënoo fal mënoo folli. Kon ñetti xeet daayira yi moo am, ñetti membre it moo am: membre actif, membre d'honneur ak membre associé. Boobu ma wax membre associé moom laa tudd léegi, waaye membre d'honneur mooy kilifa yi fekk ab sëriñ ngeen dara jaale ko mbooloo mi ba ñuy fal président d'honneur. Ba ci sax nitu àdduna ko am tuuti alal sax, ba ci sax ay maire mën nga leen a tudde, mën nga leen boole ci membre d'honneur yi ngir loo gis ne war nañ ko mën a jàppale daayira bi. Kon loolu bokk na ci membre actif nag, da ngay actif, actif la wax. Sëñ Cheikh nañ lay jàng règlement intérieur statut bi nga déglu ko ba nangu ñu jaay la carte bi, force da nga koy jënd, waaye lépp lu daayira bay laaj duñ la ci neexal, da nga koy joxe. Kon ñetti xeeti membre yooyu moo am. Fédération nag dane ngir mu am da ngay am ay daayira. Loolu moom yomb na leen a wax. Fii am na daayira Darou Rahman gi, Bustaan Jaw am na ko, Jawee Jaw am ko, Touba mën nga faa am moom quartier bu ne daayira. Léegi nag daayira moo gën a tuuti. Sëñ Cheikh nee na effectif 25 personnes la. 25 personnes yooyu daayira am, 24 personnes mën naa doon daayira, waaye ci li sëñ Cheikh tëral moom mënut a doon daayira bu normal. Waaye 80 personnes yi mën ngeen ko def benn daayira bu leen neexee, waaye li mu jubloo wax daal mooy daayira lu mu néew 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 na mat 25. Teew na ba mu 24 it nee na mën nga ko defub daayira ndax loolaa fa ne, bu fekkee moo fa ne. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Boo amoon 30 it bul ne comme 25 la wax naa wàññi 5 yi ba 40, bu neexee nga def ko benn daayira. Waaye nag sous section moo topp ci daayira. Kon daayira 25 personnes la. Sous section mooy lan? Ay daayira yu bekk bokk benn gox. Fi mu toll moo demoon Touba, daayira yi féete Ndaamaatu, fekkoon ne ñett daayira nekk na fa, mën nañoo former sous section. Bu dee jigéen kese dañuy former sous section femme, bu dee góor yi kese ñu former sous section jeune, yu mel noonu, comme ni ko wilaay defee sëñ Mbacke Son loolu tëraloon ko. Xam ne yooyee nag buñ dajaloo ba dajaloo nag, Touba day doon ab section, Dakar doon ko, Gambie doon ko, Côte d'Ivoire doon ko, Italie doon ko, réew yëpp doon ko. Ñooñee nag bañ ko doonee nag, yéen ñi nekk fii nag, comme ni ngeen defoon daaw seen congrès boobu day lu am solo, ndax man ma fa teewoon gis la ngeen leeral dafa tegu ci aw yoon te xam-xame, ndax lu nekk rek boo ko tey ci xam-xam day yomb. Waaye tey màggal gii rek bi mu jubee, exemple rek laay joxe, ngeen woote woon réunion Darou Rahman wala màggal Daaru Xuddoos, gis ngeen bu boobaa Darou Rahman gii 8 chefs département yëpp dañoo war a àndandoo ñëw Touba, daayira bu ne def ko. Suñ ñëwee finance bu Darou Rahman ak bu Darou Rahman bu Jawee ak bu Bustaan ak bu Gàmbi ak bitim fekk kenn teewal leen, dañuy dem ci benn salle réunion, ñoo ñaay tënk sas yi, sas nañ Darou Rahman Jaw nangam, Touba nangam, Touba nangam, communication tënk bis bi suñu ci joxee nangam danañ def nangam émission, danañ ko war defa nangam, danañ def nangam. Culture ne bis bi ñuy danañ exposé nangam, danañ def nangam ak nangam, émission yi danañ ko ànd, communication yépp budget la ñuy teg. Loolee nag lay mën a def mooy tax bu ñu ca jógee lépp de daal di aw yoon, tegu aw yoon, xam-xam yi ànd. Kon dafa mel ne waxtu wi jot na, xocc na, noo ngi ci jéggulu bàyyi sëñ Jaw nag, yàlla na ko yàlla fayal, moom jot a guddal jot a dugg ci gàttal ak taalibe la doon dund, moo ko taxoon a sañc fii, ndigal la fi doon def, ci la leen nàmpatal ba suñ maam yi suñ bàyyi jur ñu fi ñu ànd ak sëñ Cheikh Jaw mi. Loolu dong ngeen moo fi nekk ba nëgëni. Ku bëgg a am ndam nag foofee rek ngay teg sab tànk. Yàlla na leen ci yàlla gën a teg, gën leen cee nartal, ndax yéen nga ci yoon wa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi jégg lu baax a baax.